Te dul benn. Beneen bi ci topp, mbirum Samuel Sarr ak Lat Diop.
Waa kay.
Khadim Ba Locafrique. Vraiment war nañ xoolaat seeni mbir, parce que xam nga Xam nga réew moo xam ne réew àdduna bi yëpp da ngay gis ñuy créer ay champion.
ñëwal, ñëw ci.
États-Unis bi ñu ëpp alal, ëpp li ñu fuuf, gaaw ñu dugal seen homme d'affaires yi ci kaso bi.
Déedéet.
Des fois da ngay am ak contentieux sax état ba, ñu teg loola caution fenn, nga dem continuer say affaire. Ñu jël ko dugal ko ci alalu réew mi. Mais fi ngay gis réew mu ndóol moo xam ne milliardaire day ñëw teg 50 milliards garantie, ñu ne ko duñ ko laal, jël ko dugal prison.
Dëgg la.
Nga gis ko xam ne am na tous les garanties, mën na toog ci réew mi, bloqué ngay kontam, mën na toog nga lijjanti problème mu continuer liggéey business am, nga ne ko ràpp ci kaso bi.
Dëgg la.
Léegi tiital te attention, homme d'affaires yi ci àdduna bi yëpp ñëppay waxtaan de, yu tubaab yeeg yu bur ñëppay waxtaanandoo.
Dëgg la, seen biir.
Parce que des fois nga bëgg a investir benn dëkk, homme d'affaires ya fa nekk ñoom ngay jaxasool, ñoom bu ñu bëggee ñëw Sénégal ñoom ngay jaxasool. Ñoom nag bu ñu gisee ne ñun suñu mbokk homme d'affaires yee ñu ngi leen di néewal doole, fu ñu jëm boobu réew.
Déedéet.
Loolu nag dafa ñëw ba wàcc ci Sénégal, parce que lu mën a xew, Lat Diop am na lu mu doon jariñ Géejawaay.
Waaw, bu baax.
Samuel Sarr am na lu mu doon jariñ fa mu dëkk.
Dëgg la.
Ndax ngóobam xel koom mii rek da ci doon def lu am solo. Khadim Ba Locafrique, tey jii ñi ngi naan Abdoulaye Sylla ay intérêt mu ngi menacé wu, te ñooñu ñëpp boo dajalee li ñu employé ci nit mat na 1000 personnes. Léegi ñooñu tey ñañu ak maire Sebbe bi ñuy wax, nu mu tuddati sax, Abu Cimbo, ci ay détails yu ndaw, parce que Cimbo la sant, Macky Sall doon jàppale, problème mu jabar ak nga jël dugal ca kaso ba.
Ñu ne ko affaire mbokk la ak yooyu. Bu fayu mer.
Waaw, pour fayu mer. Te à chaque fois da ngay dégg ñu ne la problème mu civil la, mais civil boo xam ne jomaaye galgal tànk ci suuf, loolu nekkatul civil. Dañoo waxante dëgg.
Non, dëgg la.
Problème mu civil yi ngay dégg ñu naan Lat Diop benn civil. Yow ana civil ne man ger naa nit? Yow koy li gën a gaaw moom, da nga naan ko kaay toog, yow mi geraate moom da ngay toog xaar. Mais yow nit ñëw ne moom alalu réew mi la doon jël. Maanaam alalu réew mi nga xam ne moom trésor lañ ko yóbbuloo, moom da koy jël wiiri dem Géejawaay kër Lat, nee na sëfooram jox ko ko. Loolu mooy li illégal, moom da nga ko war a njëkk a téye avant tout.
Loolu rek infraction la.
Voilà, léegi nga ne ko yow mën ngaa yolleeku ndànk nga dem. Daan ne Lat kaay, yow bi nga xam ne yaa doon encaissé, ki la doon jox moom dem na, mais yow dañ lay téye. Moo tax dama ko wax fii, amul benn juge ci àdduna bi bu mën a condamné Lat Diop ci lii te Mohamed Dieng ñëwul.
Déedéet.
Loolu moom je le défie. Mën nañ ko fa téye nag bu leen neex, waaye taxaw à la barre wala juge d'instruction bi buy auditionné Lat Diop ci fond de dossier bi, faaw Mohamed Dieng ñëw ñu def leen confrontation, parce que accusation la, kii weddi na te amul benn traçabilité.
Amul traçabilité.
Amul ak Amul amul dara.
Amul rapport. amul audit, amul chèque, amul
Léegi nag traçabilité boobu moom Mohamed Dieng moo ko justifié, na ñëw. Juge d'instruction bu ubbi dossier bi topp ci Lat Diop te wooloo Mohamed Dieng mu confirmer li ngay def, man xaw ma lii lan la, xaw ma nu mu tudd. Beneen bi ci des, Samuel Sarr, nit koo xam ne moo dem fexe ba lever ay 200 et quelques milliards, taxawal dara ànd kooku ci nit nga làqatu benn waay ci problème mu 5 milliards. Ku mën a lever ay 200 et quelques milliards, yow nga koy téye ci ay problème mu 5 milliards ak 2 milliards, ci loo xam ne mënoon am na tous les garanties fii. Li muy liggéey pour réew mi la. Xanaa fu 200 milliards dugg kay, xanaa dina fa am bénéfice lu mu dee dee 100 milliards. Kooko fay 2 milliards wala 5 milliards, bu dee moo ko def tewu ko. Waxuma nag moom porté plainte waa ji, nga instruire plainte am, bàyyi bu waa ji, jàpp ko dugal ci kaso bi. Nga ma xam ne lii man xawma man si genre lan la, maanaam ci li ñuy dund ni man comprendre ma ko. Te booy ku yóbbu sénégalais yi bàyyi ci xel. Booleeg ñoom seen jëmmi bopp, alalu réew mi ñuy sàcc di séddoo ay 100 millions, ah, yu kenn mënul comprendre. Après léegi ñun dañuy toog nii rek di seetaan. Après ñu dëpp suñu kees suñu réew mi. Vraiment loolu daal laa ne woon cri de cœur la pour Jomaay bàyyi ci xel, xam ne réew Sénégal moo toll ci créer ay champion. Moom nag bu dee dafa ñëw pour rey ay champion, yoon waa ngoog. Li ñu ciy fekk nag ñun ñoo koy dund. Te conséquences yi dina ñëw. Beneen bi may jeexale mooy fexe nañ ba bailleurs yi di daw, ay FMI, ay banque mondiale. Xam nga foofu luñ ci war a mën a leeral Sénégalais yi mooy gis nga tey jii mu ngi mel ne exemple bi muy jël. Sëñ Bass Abdou Khadre ñëw di fréquenter sa kër, di fa ñëw, di fa ñëw, quartier bi yëpp sa kër dañ koy teg ca kaw. Mais biñ demee ba sëñ Bass ñëwatul, ñu gis ne ay wuy yooyu ñëw sa kër, quartier bi yëpp dañuy daw sa kër. Loolu mooy indi FMI tey réew mu ñu daw ne ay mbiram wóorut, benn képp kuy investir sa alal doo fa jublu.
Déedéet.
Léegi bandi yee fay jublu mooy eurobond. Eurobond mooy dañ lay lebal nga war a fay loo xam ne 100 francs bu ne yaa ngi ci war a fay dërëm, ñu ne la juróom ngay fay. Loolu mooy yëfi wuyu nag.
Ba pare wàññi.
FMI buñ dawee rek Eurobond ngay mujjee di jël ak yu kenn xamut. Eurobond nag mooy moom laa tuddee.
Mooy mbir mi.
Bandi yi. Moo tax buñ la dawee, moo tax buñ nee FMI ña ngay reculer naan dëkk sàngam nañu xaar rapport yeeg nangam génn. Te xam naa ne comme dinañ ci ñëw. Moo tax ñu war a wax autorités yi war a desserrer étau bi. Entreprise yi noyyi waat. Wax dëgg Yàlla, parce que nag état du Sénégal, suñu waxante dëgg, 4 % lay employé. Li ci des yëpp secteur privé bi moo koy jël. Léeg-léeg ni secteur informel. Léegi boo rayee secteur privé bi, day répercuté wu ci secteur informel bi. Parce que jibi bu fayee ko salaire, ci boutique bi lay jëm. Ah, wala mu dem ci fëgg jaay bi, wala mu dem ci tailleur bi, wala mu dem feneen. Léegi loolu dafa ruus, yow impôt yi nga cay am, mais bu jibi fayee kotul, loolu yëpp doo ko am. Léegi où est le problème? May ngay dàq ay nit, di licencier ay nit, di xoj ay entreprise. Réew mi moom ko yabu waaj, loo am nga denc ko.
Ndax
Ah, fa mu jëm baaxul.
Abdou Nguer, Abdou Nguer, fi nga duggee am na solo. Fi ngay mujjee rek laay.